Maanaam sama problème muy kër gii, kër gi sama kër jarbaat la, sama jarbaat Amérique la nekk. Ma bëgg nga defal ma loo xam ne daal bu mu ñëwati.
Ne yow nan ngay ñëwee si ay nit suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, jekki saa rek kenn gisatu la, kenn déggatu la, nga xam ni yaag sama jëkkër ay xartu benn bakkan ngeen.
Nijaay, nijaay, daw si, sa jarbaat ñëw na. Akamala nam daw si. Ay waay, Sénégal a ngi nii waay.
Ay, kii kana, kii nii kan la? Yow na ngay dëgg sa kër di xamut di amerde quoi, na ay nijaay, nijaay, nijaay ba yeewa may nelaw si sama makkaan. Ah, te yow ba ngay génn xanaa consulté waa météo, li nga sol tàng na de, tàng na.
Ku baax, wuyu ma, maa ngi jéggul, man maa tooñ, maa ñëw fi di yuuxu di def fi kenn xamul. Waaw, damaa namoon nag sama nijaay, te moom fii la dëkkoon, ci kër gii la dëkkoon, këram la. Waaw, baraag gi moo ko moom. Ba may jógee fii dem Amérique loolu yàgg na, mais fii la dëkk, moo tax ma ñëw di ko seet rek, mais nga baal ma. Waaye xanaa buuse nga sa jaas bi nga na gudd lool.
Ay, yow dafa ma may nga ma buuse, man may sa buuse. Ah, léegi sax taxawal, ma dégg léegi sa biir wax nga naan Yuusufa nga jóge Amérique. Waaye saa yi pour ñu kitoo xam nga Sénégal laa nekk, dem nga Amérique naan nga si vin rouge yeeg champagne yi ba sa biir bi nga ne nga bàyyi ma fii, man may naan jong wanke rek ay Jakarta yi ngeen xamul. Léegi yow dund ko Amérique, man dund naa Sénégal, léegi damay bàyyi valise bi ma sol si costume yi, ma ni xaañu tuuti ñu kitoo ma ak yow.
Yàlla xam na ni valise bi bu doon ay costume kese fi nekk ba bàyyi ko ak yow, loolu du ma boole kenn, awma problème boobu, mais valise nekku si liggéey bi 10 at mu nekk si valise bi. Waaw, kii moom mënu ma ko bàyyi kenn. Waaw, garaaw léegi daal tegtal ma sama nijaay fu mu dëkk, ma dem seeti ko.
Léegi yow nag xam nga topp sa yam quoi, comme man damay fair play, yow ngay wax yi kenn xamul bañ ma sañse. Léegi puusal, puusal aca.
Saa wuy ma, jaasi nga yor te lii kenn du ko foowee, bàyyi li ngay def.
Billahi man agresseur international la, aca puusal ani yaax reculé, ay reculé laa la wax.
Eh nijaay, taxawal yow, xam naa ni boo génnee kër gi moom balaa nga fi ñëwaat Yàllaa xam.
Ah, ne xam nga ma rek baax na, yow xam nga ni man sama tànk yi daa neex fii moom mu fi génnee moom balaa ma fi duggaat Yàllaa xam. Waaw, loo may doyee.
Nijaay, wax ak yow jot na. Pël sa xarit la, moom dem naa barki démboo njaay palaasam wax ak moom, amul benn problème. Problème bi yëpp yow la, da nga bëri li ngay nëbbatoog li ngay làqatu. Dama xamul looy nëbba nit ñi nii. Pël nee na yow ñëwatoo fa, demoo fa, dematoo fa, te ba nga ñàkkee barki démboo njaay yaa ngi moom la woon. Gaaw nga soppeeku torop, yow amoo lu dul kër gi rek bëgg fi soppeeku.
Waa nijaay, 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 an sama nijaay?
Kookan la?
Anamu fu mu dugg anamu?
Ay waay, baadu moom. Ah.
Waaye yow nijaay, nan la nit di gisee jarbaatam rek xam maa xaalaa dalaa namoon, yow itam dangaa yàgg Amérique de. Léegi rek yow léegi dangaa am yaram de, foofu neex na de, yow dangaa changé.
Dimbali ma yow, sa kanam gu bon gi nga yor, sàcc yi ngeen doon, ngeen foog ne du ma leen jàpp. Ah, sama nijaay këram gële laa dem baraag ba, waaw, am ku ma fa fekk, triant bu ma fa fekk, mu nangu sama valise. Sama nijaay muy moo njëkk nangu sama kër, kër gi sama kër la. Waaw, mu waxoon mu ñëw trosé fleur yi, mu sàcc sama kër ñëw fii, may wër suba ba léegi, maa ngi wër fu mu dëkk. Ñu ne ma am na kër gu bees étage, tabax na ko, tabaxul dara, kër gi maa ko moom, fleur sax amu ko fi. Police laa leen yóbbu yi ñëpp, sàcc yi ngeen doon.
Laa ilaaha illallah, waaye man lii fu ma koy waxee? Kon yow nijaay, yow moomoo kër gi. Lii moom mënuma ko gëm, moom da ngeen may nax kay. Sama nijaay waxam ju rëy ji yëpp moomul kër gi. Ay nijaay, yàgg nga maa teg gàcce de, waaye tey si raw. Ay man lii fu ma koy waxee.
Dinaa la yóbbu police nag yow nijaay, mais police bi na xaar ba si kanam. Jógal ñëm seeti sama valise bi, am na ku jël sama valise bi sa kër baraag bee, nangu na ko.
Jarbaat, dimbali ma yow laa wax, doo tas sama kër ba pare naa ma jugal ñeem seeti ay valise. Valise su lan? Doo réglé li nga yàq fii ba pare naa ma ay valise yu kenn xamul. Valise bi du ay yére kese si nekk, yére mën nga ko jëndaat, mais li nga yàq fii ne ko mën a defaraat.
Hee nijaay, dimbali ma nag, dimbali ma rek. Yow moom awma leen lu may wax ak yow ba xale yi ñëw. Samay bagage moom dama koy roñ dem sama yoon. Yow wax ji du ma ak yow de, yaag say doom la. Des na yeneen coow. Man moom dem sama yoon laay def, ndax yow li ngay wax dara amu si suba ba ngoon jot.
Nijaay, lépp nank-nank la koy def. Yow sàcc nga, mais kee lu mu sàcc mu ëpp yow li nga sàcc. Valise ba 50 millions yu ma doon wax yu ma liggéeyoon ni laa def si valise bi. Sama beneen xarit envoyé ma 50 millions pour seen waa kër jënd kër. Waaw, yóbbu na 100 millions yëpp, te 100 millions mi ngi sa valise ba. Waaw, te 100 millions yi mu ko récupéré wul ba kii mu jox ko 50 millions, mën na nangu kër gi. Waaw, ma ñàkk samay 50 millions ak sama kër. Yow instant yi sàcc ordinaire nga rek sama bët. Waaw, yow instant yi sàcc ordinaire nga sama bët. May lijjanti sàcc bu mag yow pare lijjanti la yow. Yéen ñaa ñëpp police ngeen jëm.
Léegi daal wax ji lenn la, ñaari baat la daal yu guddul gàttul. Bu njëkk yow Binta, kër gi man moo ma ko, sama jabar bi moo ko moom, dama joxoon rek mooy roose. Waaw, man ni ngeen ñëw fi affaire yi maa ko moom, mais moo ma jeex na. Xas ma li may xas, woo xale yi ngeen jooy li ngeen jooy, xaru li ngeen xaru, jeex na. Waaw, mu yem fi. Yow jarbaat nag yow moom dof nga ma sa door. Waaw, 100 millions def ko si valise, indi ko fii naan du la agressé. Ah, xaaral sama tànk yi ñëw, sama tànk yi daa damm, ñu dem wëri valise bi.
Da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund, jàngoro, rab ak cat, ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg. Lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas. Waaye nag bul xàddi benn yoon, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa. Dawal gaaw seeti Sëriñ Mohamed Jaxate, Yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu ko. Ñi am jafe-jafe néew kàttan ci wàllu sëy, Sëriñ Mohamed Jaxate andi na leen ci ay garab yu baax te wóor, gaaw lool ci paj mi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi 78 201 82 44. Ak Sëriñ Mohamed Jaxate, ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan.